Bon, mama naa xemes xemes, ndeysaan, dof nga. J'ai pitié de toi, wératoo ndeysaan. Yaa ngi toog si su ruq. Man xam nga lan laa bëgg? Dama bëgg bul wax de temps en temps dinaa taal live, dinaa génn. Man dama bëgg di ngay taal live chaque jour. Yaa ngi dégg? Ndax yow dara safu la, du dëgg. Loolu nga indi ci TikTok bi, dara safu ma, man gaynde laa, ah, man réew laa. Du loolu nga indi ci TikTok bi. Du loolu nga indi ci TikTok bi, man gaynde laa, man réew laa. Gaynde géegi réew googu ne dafa waroon feeñ. Da nga waroon di taal live chaque jour. Yow da nga waroon di taal live chaque jour, nit ñi di la setaan. Ndax nag am nga fi dese, yaay gaañu, baay gaañu, terewul xoolal nga bàyyi de. Dangaa continuer di taal live, di dugg ci viwu jàmbur yi, di dugg ci di kaa nit ñi, di xool ku am ndaw ak ku amul ndaw, du xool kuñ fase kuñ takk, tubaarikàlla, ah, di tàpp sa awra bam neex la nga ne danga siy sotti ndox. Loolu nga waroon continuer, loolu nga waroon continuer. Ruq boobu, ah, punition de l'heure. Xam nga caga 100 franc bi dalaa pine, man dama la pine, mënatoo génn. Jessica mi nga seen mu yéeg si laay fo Momar Ndiaye, moo tax nga pokkaleeru noonu génn. Jési nga yépp, Jési ngeen def nooy neex. Jessica moom nga yëpp, moom ngeen def nooy neex, parce que Jési mooy yéeg si panel yi di waxee xol. Jési mooy yéeg di am lu muy leeral. Tubaarikàlla, macha Allah. Man Faal mii, ah, man duma leeral benn doomi xaj ci TikTok bi, déedéet, parce que xaw ma leen. Doo leen sama yaay, doo leen sama papa, doo leen sama sœur, doo leen sama frère, doo leen sama dara. TikTok la rek, ku nekk am sa application rek toog di seetaan. Yaa ngi dégg? Bul xool ku gëm, bul xool ku gëmul. Yow nekkal ci li nga war a nekk rek, jàpp sa ñàmbur ba xam ndax yow dañuy ñëw fekk la sa kër dóor la, wala yow dañuy daje ak yow dóor la, wala dañuy ñëw nangu sa téléphone. Ah, TikTok fii Jessica mooy nooy neex bi. Waaw, Jessica mooy nooy neex bi, te chaque jour dama ko koy wax. Ku miin say kàddu yeb la, ku miin sa justification yeb la. Yow mënoo xuloo, ko mënul xuloo nag, mënoo dàgg sant, da ngay dem nga toog na le. Jessica a le plein droit. Ma am naqar, am lu ma métti, ma dund ko 5 mois, toog ne pat pataaral ak moom. Boobu yoon a ngi def liggéeyam. Waaw kay, ah, 5 mois yooyu moo leen jaaxal. Bés ñëw dara am, Jessica xolal dafa war a taal live. Yéen a moom Jessica, wala yéen a sàkkal Jessica live bu mu war a taal, bu mu warta taal. Waaw, parce que xolal, parce que xemes mi nga xamante ne ni moo dëkk Allemagne dafa taal live fam ne seen coow loolu ngeen di wax du dëgg. Yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Mu ne seen coow loolu ngeen di wax du dëgg. Bu fekkee da ngeen bëgg mu viral, doo leen viral, parce que sama page laa yor man, ñëpp man la ñuy seetaan. Yow dul kat nga, ndax tubaari kàlla, macha Allah, TikTok bi kaa rek la ñuy topp, TikTok bi kaa rek la ñuy seetaan, TikTok bi kaa rek la ñuy seetaan. Fii ku fi taal sa live oote kaa, sa panel fees dell, ñëpp toog di la seetaan. Rawati nag yow mi nga xamante ne nii yow yaa taal sa live di tàpp sa awra mu muy dëll, nga siy sotti ndox muy wàcc. Tubaari kàlla, macha Allah. Yow pour yow ñuy ñëw sa live di la seetaan ñëpp la support? Déedéet. Am na ñoo xam ne yër xolal dañ la yërëm. Am na ñoo xamante ne dañ lay xool yow, xolal dañuy ñëw pour toog wéttaliku. Am na ñoo xam dañ naan waa kii mujjam fan lay mujjee, di la topp di la xool, parce que nag gënoo fi kenn jikko, gënoo fee baax kenn. Na leer, Jessica am na plein droit am taal live ne eh yow mi ne du viral, lii wax ji nag dina viral. Moo tay Jessica nag dafa melu nu mel. Man bu doon man, xoolal, décortiquer ba suba ma naan la maa tay, waxal ba suba ma ne la maa nangam tàndayib tay, xoolal loo teg ma ne la maa tay. Léegi et après loo ci mën dara, wax ba sonn rek noppi. Mais nag Jessica.
Maa ngi moom dañoo xaw a niroo, niroowul jikko foofu noonu, niroowuñ jikko. Ah déedéet, man jëluma jikko Jessica, déedéet. Non non, dëgg la nag, Yàlla dafa bind te yamalewut. Xëy na bu xolam feesee wala am loo xamante ne ñu ngi ko koy wax, mënu koo muñ, foog mu génn wax, du ko mën a tenir. Mais man, ay, man maa leen gën a wowle fuuf. Man nag TikTok bi ba TikTok bi daj, Yàlla dafa dogal ne aw ma fekk kenn xaar ma Yàlla, jotoo ma fekk ak kenn. Man déggoo li ma leen wax, répété woon naa leen ko démb ak barki démb, dinaa ko waxaat tey. Man rok su sël, rok su rek laay topp. Man xemes sël, xemes rek laay topp, topp ma kenn. Ah da man ak sama jëkkër dañoo toog ci sa suufoo live di déglu. Ñoo tay. Bu la naqaree, bu la naqaree nga taal gaz nga toog si. Ñoo tay ba tayaatoo. Yaa taal fii, ku taal ñu jonkon sa live. Yow yaa ngi noonu xemes, yaa ngi noonu toog sama live di déglu. Yaa ngi noonu toog sama live di déglu. Jessica mii génn yéeg si live Momar Ndiaye, moo tax nga pokkoleeru noonu, taal sa live naan tey la sama anniversaire sœur, souhaité leen ko joyeux anniversaire. Boobu ñàkk jom, boobu dépressif, nga manqué, nga perte, nga manqué, nga perte. Tubaarikàlla macha Allah, nga toog ci sa ruq. La punition de l'heure. Waaw, punition bu neex. Punition boobu nag, tubaarikàlla, boo si bëggee dëggal sa bopp, da ngay def taal live chaque jour. Yow dara safu la, xanaa tey la. Yow dara safu la di, yow gaynde nga. Da ngay toog nga taal sa live, nga ambiance. Da ngay toog nga taal sa live, nga jël si gaa yi ñu yéeg décortiquer kaa yi. Kaa yi yow yaa ci mën, yow xemes. Kaa yi yaa ci chef. Tubaarikàlla, kaa buñ ko indee si TikTok, buñ ko traité wul sa panel, xoolal, kenn du ko jël. Kaa yi yaa ci mën aller ak retour, génnal nga traité kaa yi. Tubaarikàlla macha Allah, joojo gëlaw ma nga def ngénte bu ne muut sa njabar rafet. Tubaarikàlla, ca kaw ba ca suuf. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi fi si TikTok bi. Tubaarikàlla, boo ko kaawul du neex. Da nga war a génn di taal chaque jour. Bul profito si Jessica dafa yéeg si live Momar Ndiaye, nga ne da ngay profito, nga ne da nga koy mokke noonu di ko kookali. Yow Jessica ngay mokke di ko kookali. Waaye nag tubaarikàlla macha Allah, man ak yow kese, yow xanaa xamoo man ak yow kese ñëpp toogee ne dama lay lekk, ndax yow reewoo, yow vulgaire. Man ak yow kese ñëpp toogee ne dama lay warax, dama lay lekk nii. Ma tontuwaat la, nga ne lan? Nga ne ko musul dem Maroc, nga ne ko musul voyage, du lo indi Sénégal. Loolu du wax de, déedéet. Yow man sa voyage boobu nawloo ma ko. Yow voyage dalaa jomb. Yow bañ nga booy wax allemand dot ci paas, danga koy xëcc ba mu ñëw nga tiire waat ko sànni ko, parce que yow xoolal, voyage dalaa jomb. Yow dangaa yàgg a toog di rêver, xoolal, siiw. Yow danga yàgg a toog di rêver voyager. Yàlla def nag, tubaarikàlla macha Allah, nga daar nga jaar si gaal gi, ki nga àndaloon mu gunge la ba ca gaal ga. Ah, nga bàyyi fa gaal ga, am koo sekkal, tubaarikàlla macha Allah, nga déggoonteeg moom ci bato bi, nga dem, gaal googu suux, ñëpp gaañu. Tubaarikàlla, ki la gunge woon ñëw ba si seen waa kër ne leen diw de dafa jël gaale, mais mujjee naa gaañu, gaal gi dafa suux, ñëpp yennu seen loxo, ñu dëjal la. Yow dëj biñ la dëjal rek dalaa traumatisé. Dëj biñ la dëjal ne da nga dee, ah, ñëpp di abbi ay siège, ñii di dem di luye ay siège, ñu yenn ay loxo koñ ba ñëpp di jooyaloo. Ah, yow loolu rek dalaa traumatisé. Nga jékki-jékki oote, tubaarikàlla, nga ne àgg nga Espagne. Vidéo yaa ngi fii live barki dem moo njaay, vidéo yaa ngi fii. Te man yàgg naa laa live fal ñuy jàkkaarloo, ma ne la xolal, dee nga bañ dëjal la, te loolu doo ko weddi. Kon nag yow amoo kenn koy xas warum tukki, yow amoo kenn koy xas warum voyage. Yow kenn waroo, yow tukki, yow Allemagne dalaa jomb, yow tukki dalaa jomb. Yow nit ka nga, yow nit koo toogoon la rek, yoroo dara, nga dudd su famille baadoo la, yoroo leen dara, tubaarikàlla macha Allah, nga dawa dawa daw ba takk, tubaarikàlla, nga jaay njara, jaay madd, jaay ngeen caaf fonde, jaay ngeen ko, jaay ngeen cere, tubaarikàlla, lu ne jaay ngeen ko. Jàpp tubaab bi di nax njara, benn njara ngeen jaayee ko tubaab 7500, benn njara ngeen jàpp tubaab bi di dóor rek, jàpp aar yi, jàpp tubaab bi di leen nax. Nga jàpp benn njara, benn collier ngeen jaayee ko 13 000, njara ngeen jaayee ko 7500. Nga jàppale ko, nga jàpp euro tubaab bi yépp ramassé ko. Boo ñëwee wangal sa taadi sew yooyu, xolal, jàpp foofu ñëpp nga kokkali leen. Ah, sama yaay jeexal, yéen jeexal a goo leen. Léegi nag yow boo tëbee tëb nag ba dugg Allemagne, loolu dalay jomb, tubaarikàlla macha Allah.
Nga dem ñu héberger la. Xale jigéen teint noir bi, xam nga li ma la wax, sa xarit bi njool ca kaw, nga dem mu héberger la, nga def fa njombe. Njombe ga nga fa def tax nga daw lijjanti fa sa ñaari ñi nga xamante ne ni kenn xamul lu ñuy nirool. Tubaarikàlla macha Allah, nga lijjanti sa bopp ba pare, jàpp sa jëkkër yóbbu ko tribunal, duulal ko duulu toy xepp ba njëkkati xale bi jox la. Tubaarikàlla macha Allah, tey jii live boobu ñu ngi, mi ngi fii, live boobu mi ngi fii. Te xoolal, du benn yoon, du ñaar yoon nga ko wax ci appel ne man fen rek laay def. Ku weddi laajal sama jëkkër, dama ko yóbbu ci yoon, fenal ko ba mu fene tooy xepp xepp xepp, bañ jox ma sama gàddu doom. Waaye nag ginnaaw biñ la joxee sa gàddu doom, sa jëkkër da papaay xale yi def la mbandone. Li war a dem ci xale yi defu ko. Yaay fay cantine, yaay fay lekk ak naan, yaay fay lépp. Li mu wax loo woon ak yow tribunal ba respecté wu si dara. Bam jaral la ngay dem di jëlu paawu sëriñ, paawu sëriñ ñëw digg Paris googu noonu, digg France, sa benn xarit boole la ak moom, pël bi xemes. Ana pël bi moo xemesoo? Ana pël bi moo xemesoo? Ana pël bi? Tubaari kàlla macha Allah, nga ne pël bi ne ko sama jëkkër laa bëgg, papay xale yi si boppam laa bëgg, mu lu mu digle woon toon ak man mu def ko. Xam naa ne jaxle nga de. Tubaari kàlla, ana pël bi? Ana pël bi? Nga nekk si guddi gu bët set jotagul. Yow defa nga ne yow di nga toog, yow xolal boo génnee midi wax lu jëm ci man, xolal ma génn midi écart tontu la. Lu leer laa la wax, déggoo li ma la wax? Xanaa dawuma ci yow dara, dawuma ci yow yotaa. Barki Sëriñ Farlu Mbàkke, bu ma nammee daw ci yow dara, lu faale ni raxasoo man ma naan ko. Xuloo ma ak kenn, dàgg santew ma ak kenn, tontuwu ma kenn, aw ma lu may leeral ak kenn. Yow rek laa yaa ma ñor, yow rek laa focus. Waaw, ma bamtuwaat ko: xuloo ma ak kenn, tontontew ma ak kenn, saagantew ma ak kenn. Sama live bu tàkkee rek ci yow laa jëm, ci yow laay waxal. Dangay live téye ma live, nga téye, nga xool nan la wànnent du mujjee ki gëtëm. Man duma Jessica, man duma keneen ku dul Jessica. Man duma ñi ngay xool ci TikTok bi ñu ngay wax ratatatit, bàyyi leen ñu pare de. Déedéet, non, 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 maa tay. Dama jonkoon sa suufu live di déglu di enregistré. Maa tay ba tayaatoo. Daf la métti, dala naqari, dafa am lu la si lu si bëgg ca xol bi. Faj ko. Faj ko. Nga manqué, nga ñaaw. Barki dem boo njaay nga taal sa live, xolal sa baat yëpp suux, macha Allah, yëpp suux, tubaarikàlla, sa yàpp yaram bi yëpp dugg ngeen tamati ma dëmm. Waaw, dëmm baa ngi nii toog, dëmm bu mag bi mi ngi nii toog. Xolal sa yaram bi, yàpp bi lépp suux si biir. Xalaat nga ba dagg, xalaat nga ba jeex tàkk yow. Tubaarikàlla macha Allah, xalaat nga ba dagg. Nga jël sa benn poosé bëñ boobu noonu wengal ko, yi si des yëpp zone, nga xam ne tubaarikàlla boo si ŋaccee zéro badi zadida mu ne la maa ngi nii. Nga salte, nga ñaaw, amoo beauté. Yow yaay xaste nga tàpp nga ne dangaa am forme lan Coca Cola bi. Yow ban forme Coca Cola nga fi am? Ban forme Coca Cola nga fi am? Yow man damaa daw ci yow dara. Yow man daw ma ci yow aller ak retour, daw ma ci yow aucune. Man ci yow rek laa focus, rok su sël xeme sël. Nga ñaaw sa greffage yooyu nga xam ne tubaari kàlla bi ngay ñëw ci TikTok benn frisé nga fi indi, frisé boo xam ne danga koo solo solo sol ba mu tàkk, frisé boo xam ne xam nga la nga mujjee ak moom, danga koo mujjee peñe. Frisé bi danga koo mujjee peñe, closure bi bii na fëtsee bii na merde. Nga manqué, nga xalaat ba jooy, tubaari kàlla macha Allah, nga toog si sa ruq. Yow TikTok bi moo la doon wéttali. Waaw, dëgg la, waaye si kaw wéttali bi nga dugg ci biir vie privée jàmbur yi, jàpp di ko décortiquer. Yow nga ne kenn du décortiquer sa vie. Yow tu es qui? Yow la kan? Nga toog si TikTok bi di wéttaliku, tubaari kàlla macha Allah, ñi si bëri ci toog di wéttaliku, ñu si bëri Europe lañ nekk, demuñu dikkuñu. Ñii ñi ngi toog seen doom di nampal comme man, tubaarikàlla macha Allah. Ñii xëyuñu gontuñ, tubaarikàlla, ñii amuñu xëy, amuñu polte, amuñu place, toog TikTok bi leen di wéttali. Dem nañ ba bu ñuy dem mercato ba sax, tubaarikàlla, dañuy jël seen écouteurs yi dugal si seen biir nopp yi, bëgguñ kaa yi dara raw leen, parce que nag tubaarikàlla TikTok bee leen di wéttali.
TikTok bi bés bu xëyoon xëy tëj, nga gis ñu yenu seen loxo, parce que ñu si bëri da ngeen dépressif, ñu si bëri da ngeen am problème, da ngeen dépressif. Xam nga fii sa Sénégal, bu la neexee nga génn dugg ci ruq bu la neex, duggaan ñëw toog, gis sa famille, gis say mbokk. Mais yéen ñu si bëri da ngeen dépressif, yéen a ngi ci ay problème yu dul jeex. Léegi nag tubaarikàlla, moom mi nga xamante nii nag moom moo toog taalatul live, moom moo leen doon wéttali. Nan leen leen di wéttalee? Day ñëw dugg si vie wu jàmbur yi, dugg ci kaawu jàmbur yi, ki su nekk di décortiquer. Te yéen a ëpp problème ñëpp. Ñi ngeen di kaa di dugg si seen vie, yéen a leen ëpp problème fuuf, yéen a leen ëpp problème fuuf. Waa léegi nag moom taalut. Ah, fu ne nii même bu xoolal continuer di taal live, ñemetul dugg si. Sànq dégg naa ko mu ne kaa yi day gën a neex, kaa yi day gën a saf. Na kaa yi gën a neex, gën a saf. Bu dee Faal nga sant rek, bul xaal ay souvent ma taal live. Xam nga sa rakk bu nekkee ci problème, xam nga sa rakk bu nekkee ci lii, déedéet. Yow xoolal sa rakk, sa problème bi mu nekk te yow nga dugal ko ci ba ndox ci baat, yónnee ko fii sama biir kër. Yow loolu dara safu la ci, dara safu la si. Ndax bu la safoon li ngay oote mu dëgg ci yow, dëgg dëgg dëgg, nga xam ne lii yaa ko travail, da ngay jël billet nga dagg nga ñëw. Mais boo demee bay taal live naan kaa yi day gën a continuer, nga xam ne kon yow wéroo, da nga dof. Kaa yi nag day comme day gën a continuer, del xëy di taal di kaa chaque jour. Waroo xaar de temps en temps, non non, de temps en temps du yëfu gor. Da ngay xëy di taal chaque jour. Ndax nag tubaarikàlla, ñi ngi doon taalal chaque jour, ñu ñëw sa panel nga leen di wéttali si ñenn ñi de, waxuma ñëpp de, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw toog di la déglu naan kii est-ce que ça va, naan kii vie wu jàmbur yi muy dugg nii, est-ce que am na sens? Comprendre nga? Nga toog si sa live na man xoolal sama vie, indiw ma ko ci TikTok bi. Waaye tubaarikàlla, sa vie bi mu waree génn si TikTok bi génn na. Sa vie bi mu waree génn si TikTok bi génn na, génn na de. Waaw waaw. Tubaarikàlla, yow kan moo la nawloo? Man de bokkuma ci ñi la nawloo, man bokkuma ci ñi la nawloo. Te sa voyage boobu yàlla na ma ko Yàlla umpule. Man ñaanuma Yàlla, xolal xasuma ñu jaar ci gaal gi de, waaye yow mi jaar ci gaal gi nga waroon toog toogaay ku jaar ci gaal gi, ah, toogaay koo xamante ne dangay bàyyi sa xel ci àddina, toog si sa live wax li nga war a wax ak nit ñi ñu dégg ko, ah. Waaye doo toog si sa live commencé di naan ay waaw, man Allemagne laa nekk, sama dëkk moo gën yéen seen dëkk. Balaa maa dee ngay xas ñi nekk Espagne ak ñi nekk Italie. Yow yaay kan? Yow loo am? Yow loo am? Barki dem moo njaay nga toog si sa live ne man damaa sanga-sanga ba sonn. Yow nga raxas day ba sonn. Yow danga laaba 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 ba sa loxo yi dafa teg der. Yow danga laaba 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 ba xola ba sa kento yi fees fe xola feeñatul, amatoo kento. Tubaarikàlla macha Allah, dafa teg der, sa loxo yi moo teg der comme loxo jasit, comme loxo jasit. Danga doxo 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 dox ba sa baaraam yi banku. Danga doxo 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 dox ba sa baaraam yi banku. Taal nga sa live maintes fois ne man dox rek laay def. Danga doxo dox ba booy wax si waxu baaraam sax dangay retaan sa bopp, parce que baaraam yi ñaaw nga am. Tubaarikàlla macha Allah, ay baaraam yi ñaaw. Saa boo taalee live, ah, nit yéeg na, dem nga ba benn moment yow fii nga taal live, fii nga taal live ne da ngay jàppale ñi nga xamante ne dañuy liggéey. Nga dem ba ci biir nga ne da nga publicité yi léegi da ngay fay, da ngay jaar si secrétaire bi nga fay. Kon yow léegi yow yaa ngi encaissé xaalis, yaa ngi dugg si vie wu jàmbur ñu lay fay, parce que yow déjà sa paiement sa weer rek mënu laa yor. Léegi nag da nga ne xaaral ma dugg ci kaay parce que kaay yi am na dara. Boo duggee ci kaay yi ñu lay teral greffage boo sol suba ba ngoon jot, benn frisé kese lañ la xamee woon ci TikTok bi, frisé boo xam ne da nga koo tega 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 teg ba frisé bi dérapé. Tubaarikàlla macha Allah. Barki dem moo njaay lañ la commencé di teral si greffage. Greffage boo fi teg dañ la koo teralee, sa benn dërëm demu si. Lan moo tax ñu teralee la ko? Ay publicité ñu lay fay. Lan moo tax ñu jox la ko? Dugg ci vie wu jàmbur yi di kaa. Lan moo tax ñu jox la ko? C'est parce que ñi nga kaa yi ngay def mooy wéttali gars yi ñu yëkkati teraanga di la ko jox. Manqué weesuwul loolu. Kuy dugg si vie wu jàmbur di décortiquer vie wu jàmbur, kii papa moo ko jur, kii juruñ ko, kii dañ koo jël ci kër gi, kii dafa ëmb, kii amul ndaw, kii deful nii. Tubaarikaal, yow an sa ndaw? Yow miy xas sa ndaw ak jëkkër ju ñu bett muy sëy, yow ana sa ndaw? Mooy yow moo xemes ana ñag ba, moo si xemes ana ñag ba, moo xemes ana nigérien ba. Yow boo gisee lan moo tax nga toog si sa panel boobu taal sa live di xuloog ñagi, tubaarikàlla maîtriser leen, c'est parce que da nga duggalanteeg ñoom biir ak biti, indi fi histoire, indi fi guerre, dem tooñ ba pare ñëw jaxase xelu sénégalais yi ne ñun ñëpp la saaga, alors que yaa tooñ. TikTok bi lu fi yàq yow yaa ko yàq, ndax yow doo nitu dara. Man nag dawuma ci yow tus, dawuma ci yow.
Jooy nga ba sa gat gi dagg. Dangaa jooyo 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 jooy ba sa gat gi dagg. Jooy nga ba sa cerne yi génn. Jooy nga ba sa cerne yi gën a bullee ko ci biti. Jooy nga ba dagg, tubaarikàlla, macha Allah. Gis nga, xoolal fi nga toog noonu, fi nga toog noonu. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, billaahi wallaahi taalaahi, nekkoo ci jàmm, nekkoo ci jàmm, nekkoo ci salaam. Dangay taal sa live di bëlëfe nit ñi, di jéem a dox ci xelu nit ñi, naan maa ngi baax, ah, lu formidable laa yeewoo, lu tranquille laa yeewoo. Yow yaa yeewoo lu formidable? Yow mi taal live barki de moo jaay jàkkaarloo Sénégalais yi, yow yaa yeewoo lu formidable? Nga jàpp sa filtre boobu, jàpp ko sa kanam gi na ko tey, kenn xamul filtre lan nga def. Nga ñaaw, tubaarikàlla, amuloo beauté, ñaaw nga nag, ma best friend, kenn xamul looy nirool, kenn xamul looy nirool. Nga manqué jël sa poosé boobu wengal ko ci benn côté bi. Yow bi ngay poosé, mënoo woon defar sa bëñ yëpp. Yow borom xaalis nga di, sa bëñ yëpp nga waroon a poosé, waaye poosé benn côté bi, bàyyi benn côté bi, benn côté bi zone ba dar. Man balaa maa deex ngay xas saalum saalum yi, di xas suñ dentition yi. Tubaarikàlla, ñun xol dañoo fier si suñ dentition yi, dañ say kontaan, bég si lool, tubaarikàlla. Masama yow mi nga xam ne fiero sa bopp, complexe bu weesuwul, ah, nga jàpp sa poosé yooyu, def ko benn côté bi, nga def ko, nga bàyyi benn côté bi, doo dara, yoroo gat ba got boolaa booloo jeex. Man balaa maa dee ngay toog di jéem a démystifier nit ñi ak di jéem a wan sa bopp ne yow yaa di nekk ci kaw, ñi si des ñëpp ci suuf la. Yow tu es qui? Yow fan nga toj? Yow fan nga toj? Sa gémmiñ gu weng googu nga xam ne tubaari kàlla sa jëkkër bi dala cee dóoro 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 dóor ba sa xaaju lèvre bi dem ba booy ree sax, ah, iñaane nga, iñaane nga sax ubbi sa gémmiñ gi normal. Yow yoroo retaan bu naturel, danga koy forcer. Tubaari kàlla, ñu jàpp la, dañ laa dóoru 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 dóor ba sa bëñ, ba sa lèvre yi tollootul, ba sa lèvre yi tollootul. Benn lèvre bi xolal, tubaari kàlla, ba ña xolal ba danga koo ñawa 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 ñaw ba xolal, doo séenati sax lèvre, doo séenati sax lèvre. Xamuloo sa bopp, nga toog, nga manqué, nga perte. Yow sa toogaay boobu nga toog foofu mu noonu, man dama la cee naw, man nawuma la ci di toogaay boo xam ne dangaa jaayante si géej gi, jaayante si géej gi, bañ sa waa kër yaakaar ne dee nga, bañ dëjal la, nga oote, tubaari kàlla, nga dund loo xamante ne ni si réew moomu noonu ba tey ji xol boobu moo la jàpp, soxor googu moo la jàpp, parce que heureusement dundoo lu neex Europe, dundoo lu neex Sénégal, moo tax sa xol bi dina dagg ba jeex. Dundoo lu neex Europe, dundoo lu neex Sénégal, moo tax sa xol bi dina dagg ba wow koŋ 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 koŋ. Moo tax xoolal sa xol bu naqar bi, ah, moo tax ngay jël vie wu jàmbur rek, ah, problème mu jàmbur yi di ko indi sa panel, naan ce qui vient sur la toile, on va traiter propre même. Léegi yow sa bos ñëw si toile bi, nga ne kenn du ko traité. Yow yaay kan? Tu es qui? Yow yaay kan? Tu es qui? Ah ok, dafa am ñu taal sa live di la défendre, mais am nañ si droit. Kum neex taalal live défendre ku la neex, kum neex taalal live défendre ku la neex, kum neex taalal live gëm, bu la neexee bul gëm, loolu yéen la concerné. Mais tubaari kàlla, macha Allah, yow mi nga xam ne yaay ndeyi mbili gi, yow mi nga xam ne yaa santaane li, waxuma nga naan dangay toog di leeral naan dangay wax ay français. Man yow sax duma ko rey, man defoo yow say audio mi ngi fii. Duur kat nga, duur rek nga mën aller ak retour, waaye di nga xam man nga fiy fekk, di nga xam ne man mii delloo ma avance si yow aller ak retour. Parce que Serigne Fallou Mbacke, bu ma namee delloo avance si yow, lu faale ni raxasoo ma naan ko. Soo mënee saa boo taalee live, waxal loo wax lu jëm ci man, ma génn tontu la. Piège bi may bëgg a tànd nag pour naan danga may jéem a tontu ak di jéem a taal sa live di wax pour man may taal sama live di dagg ay saaga ndey. Non, non, ici Sénégal là, ici là, c'est interdit d'insulter. Non, non, mën naa taal sama live, wax la li ma lay wax ba pare, couper sama live, jàllaat ci leneen, jàllaat ci leneen. Jessica nag moom nga mën a naqaral, Jessica moom nga mën a wax dara mu koy métti, wala nga ne danga koy pousser au bout. Man boo ma pousser au bout, dootoo ko defati. Yow man maa la mën a pousser au bout, waaye man mënoo ma pousser au bout. Man balaa maa dee rek mu naan man aw ma dara, man kenn mun maa pousser au bout ba ma wane lu ma amul. Yow chaque jour ñu pousser la au bout nga wane. Yow chaque jour nga taal sa live naan man fii laa demoon, damaa yóbbu woon samay doom. Chaque jour nga barki dem moo njaay si benn ruq nga doon taxaw di vidéo. Barki dem moo njaay taalaat nga sa live vidéo di wane ay table à manger. Yow fi nga nekk mu xat, tubaari kàlla. Yow nga fi nga nekk, tubaari kàlla, xat nga dëkk ci àll ba. Yow war nga mën a toog di wax si nit ñi. Yow ñëpp a war a wax si nit ñi ba mu des yow. Ñëpp a war a wax si nit ñi ba mu des yow, parce que amoo palmarès bu rafet di.
Yow amoo palmarès bu rafet. Yow judduwoo si alal, baadoola. Baadoola weesuwul nga juddu si baadoola, ah, dem voyager nekk si baadoola ba tey nga toog fi nga war a toog, terewul nga xolal, terewul ba léegi yaa ngi nekk baadoola. Ndax li nga xamante ne moom ngay am di ko sol ak di ko teg si nit ñi lay jógee, ñu la koy may. Te saa boo taalan sa live nga ne man lu ma waay di may man am naa ko, duuli kese, amoo dara, tus amoo ko, gat amoo ko, duulkat nga, nga manqué, nga perte, nga ñaaw, amuloo beauté, tàpp nga, nga mel ni tàpparka. Tubaarikàlla, macha Allah. Yow kan nga mun a xas? Yow balaa maa dee ngay xas nit ñi, di leen xas si seen ni nga xam ne noonu la leen Yàlla bindee. Ni balaa maa dee ngay xas nit ñi, di leen jéem a dénigrer, alors que yow tekki woo dara, alors que yow doo tus, doo dara. Man bu ma gisee nit di la ramalal sa taat, wala bu ma gisee nit di la ragal sa, man daf may jaaxal. Man su ma gisee nit di mar sa taat, di la ragal ak di la ragal a tontu ak di ragal sa làmmiñ bi sax, daf may jaaxal. Mais wax ju ñaaw, wax ju ñaaw a koy faj. Saaga ndey, saaga ndey koy faj, aller ak retour. Man nag ñi la ragal, man Fall bokkuma ci. Man ñi lay daw, man Fall bokkuma ci. Comme neex nag, xolal, waxal lu la neex. Jessica nag mooy yëg si live. Bu ma déggaloon man, su ma déggaloon di dégg li ma koy wax, du yëg ci benn live. Ku ko laaj wala luñ ko wax mu ne maa tay, luñ ko tegal wala vidéo luñ ko wax mu ne maa tay. Yow sànq rek ñu ma koy bind ay seex bi, seex bi ñaata la la fay? Seex bi 100 francs la ma fay, 100 francs la ma fay. Yéen seex bi jëli ngeen ko aller ak retour, wax ba sonn, ma ne leen maa nangam taan ndeyam tey. Léegi et après yéen keneen ku du seex bi sax boo leen ko jëlee, ma ne leen maa nangam taan ndeyam tey. Man dama bëgg ngeen xam ne liy daw ci Jessica dawul ci man. Man duma ragal, man duma toog di justifier kenn nankaan lii am na wala amul, parce que yéen mérité woo leen sama justification. On se connaît pas, on se fréquente pas, xaw ma leen. Lu tax ma leen di justifier? Man sama wax, sama kàddu bu may justifier, sama ndeye ko mérité, sama jëkkër. Bu weesoo loolu, samay famille, samay rakk, samay frère, sama doom. Mais ñoo xam ne xamoo leen, ñu ngi si TikTok bi yendu di live suba ba ngoon jot, munoo xamoo seen gàllare, xamoo seen fàllare. Ñoom xamuñ sa gàllare, xamuñ sa fàllare, xamuñ fi nga dëkk, yow xamoo fuñ dëkk. Tubaari kàll ñu toog di wax suba ba ngoon jot, mais bàyyi leen ñu wax. Àddina bi kenn mënul tere wax kenn kum neex. Yaa moom sa téléphone, yaa moom sa connexion, kenn fayalul kenn connexion. Kenn ku si ne ni nga ko sentiree defee ko noonu. Mais chaque jour ba fekkee nit ki dafa la bëgg wax dara, nga bëgg a génn di leeral ak di waat ak naan ay barki lii ak lii, liñ may waxal man defuma ko, ay liñ may waxal yal nañu Yàlla àtte. Loolu boo ko bëggee suñu borom wax ko ko, da nga koy wax ci suuf. Loo bëgg a def da nga koy def ci suuf. Jessica, chaque jour loolu laa koy wax: li ngay def, def ko ci suuf ne pat. Da ngay def si suuf ne pat, jàpp sa ñàmbur bu kenn xam fi nga jëm. Mais boo taalee live di wax, xam nga ñu téye la foofu noonu, ñu ne waa dafa faible, nañ ko téye fii. Ah, buñ xamee sa faiblesse rek jeex na. Réseaux sociaux noonu la, buñ xamee sa faiblesse rek jeex na. Yow looloo tax xemes mi nga xam ne moo dëkk Allemagne yeb la, looloo tax lu ñëw mu xëpp la si, looloo tax lu ñëw mu boole la si. Mais su fekkoon ne tey jii da nga dëgër, ah, wan ko af gaster dëgg, wan ko ne ko maa la gën a réew aller ak retour, loo wax maa nangam tàndayu tey, bàyyi na la bu yàgg, bàyyi na la bu yàgg. Mais ci moom noonu, ci moom la xale yi jàngee yéeg mën a agsi si yow. Ci moom la xale yi mën a jàngee yéeg mën a agsi si yow. TikTok ici, on pleure pas. TikTok ici, tubaarikàlla, macha Allah, kenn du yéeg di justifier. Dañ lay wax nga dem maa nangam tàndayam tey, ba xam ndax dañ lay fekk sa kër dóor la wala déet, wala xam ndax dañ lay fekk sa kër dóor la wala déet. Chaque jour boo yéeg live boo ma ko ba barki Seydina Muhammad, ah, dëgg la, nit ñi nag yemuñ. Am na loo xam ne peut-être yow xamoo ko, mënoo xuloo. Am na loo xam ne buñ la koy def da lay métti, comprendre nga? Mais bàyyi leen ñu def, da nga leen di bàyyi ñu def, nga bës sa xol, nga gérer. Après li ngay def nga gérer ko ci suuf. Mais bu sa xol naqari mukk ba nga yéeg si live, ah, di wane sa colère wala ngay wane ne lii daf maa métti. Boo wane ne lii daf maa métti, foofu la ñuy xel di ko bës chaque jour, di naqaral sa xol bi te doo ci mën dara. Lan nga si mën? Mooy def sa plainte, toog xaar. Da ngay def sa plainte, toog xaar. Loolu kese nga si mën, mënoo ci leneen, amul leneen loo ci mën. Kon kay jaru ay yéeg ay live di leeral ak di wax, jaru ko, jaru ko. Non, non, si dëgg la. Gis nga nit ki, gis nga nit doo taxaw ne ko lii ma lay won nii, ah, moom laa bëgg nga gis ko, da koy neex rek. Xoolal, day tourner bopp bi: non, gisaguma li nga may wan de, gisaguma de. Xoolal, xam nga lan ngay mujjee def? E kon bàyyi ko, yow neexoo wane, neexoo wan. Da nga koy xoolal, da ngay mujj découragé. Àddina fii, y a des hauts, y a des bas. Si ce n'est pas Jean, c'est Paul. Yaa ngi dégg? Am na loo xamante ni munoo satisfaire ñëpp, munoo ñëpp bëgg la. Ñii dañ lay bëgg, ñii bañ la.
Comprendre nga? Ndax dina noonu la tëddee. Bu la ñëpp bëggee sa war ngaa mën a tiit, ndax moom mi dëkk Xemes, yaa ngi dégg ni muy taalee live, nit ñi wër ko nii di ko topp. Moom pour moom loolu ndam la, alors que loolu seytaane la. Gis nga, am na nooy nekkee ci sa àddina, mbooloo topp la, tiital si sa bopp, parce que yooyu affaire seytaane la. Moom nag peut-être ay affaire buzz la si bëgg ak ay man maa téye commande TikTok beeg, ay man maa téye lii ak man la gars yi di xam ak live bi fii lay tàkkee ak lu ma kaawul du neex ak moom loolu buzz la ko jàpp, alors que nit ñi ñëw sëmbaloo la. Xam nga, loolu mbirum seytaane la. Loolu nag ñu ko xam, ku ko xam dëgg, ah, yaa ko mën a analyser sa bopp. Ku ko xam dëgg yaa ko mën a analyser sa bopp. Mais tey jii boo toogee, soo toogee chaque jour di toog naan waaw, man maa fi nekk, man maa fi nekk, nga yaakaar ne bés dina ñëw, ah, yow miy wax ne yow yaa fi nekk, di nga bëgg a gis nit mu tëla, di nga bëgg a gis nit mu tëla de. Parce que nag boo weetee fay sa TikTok, tëdd yow kese nga xalaat sa rongo ñi génn tuurus wala ñi lay taalal live di la défendre, doo gis kenn, doo gis kenn. Bu la sa doom jege moo lay fompal sa rongoñ, bu la sa yaay jege moo naan laan noppil, àddina loo muñ mu jeex, jeex na. Mais ñi lay taalal live di la défendre, loolu kese lañ mën ci yow. Te nag ñi si bëri vue lañ bëgg ak ku leen xam. Ñu si bëri vue lañ bëgg, ah, ak ku abonné si ñoom ak ku leen reconnaître si TikTok bi. Ñu si bëri tamit dañoo wéet di wéttaliku. Barki Sëriñ Fallou Mbacke, am na si ñoo xamante ne nii dañoo wéet di wéttaliku, seen jëkkër yi dañ leen dóora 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 ba seen taani tàpp. Am na si ñoo xam ne seen jëkkër yi bu ñu xëyee luñ nuyante seen jëkkër yi, ñii la ñuy rombanteeg ñoom. Am na si ñoo xamante ne nii seen jëkkër yi ba nañ leen fa dem, dañ takk xale bu ndaw, ñu nga nekk ak moom, bàyyi leen ca kër ga ñuy wéet, defuñu dara, toog si live yi di wax rek, di wax rek. Barki Sëriñ Fall Mbàkke, am na si ñoo xam ne seen jëkkër yi dem na takk xale bu mool, xale boo xam ne macha Allah, cekkati ko jekk ba macha Allah, ah, ñu bàyyi leen ca kër ga, abandonné leen. Jéeg ju bëri dañ leen abandonné, lu leer laa leen di wax. Jéeg ju bëri toog di wéetali ko ci live bi, dañ leen abandonné. Ña nga teg seen benn whisky bu ndaw, ña nga teg seen cigarette di xëcc rek, di xëcc rek. Am na si ñoo xam ne tubaab bi ñoo leen abandonné, ñoo leen di maltraité. Am na si ñoo xam ne laa la wax, xoolal, kër tubaab lañ dëkk, benn néeg lañ fa am, benn néeg lañ fa am. Bu ñuy live dañuy tëj seen biir néeg yi. Tubaab bi boo ko déranger mu ne la sort, dégage, faut sortir avec vos live là, faut sortir, dégager dehors. Te xoolal, genre villa lay doon wala genre kër yooyu, ñu benn néeg lañ fay am, benn néeg, benn néeg lañ fay am. Yaa ngi dégg, jéeg ju bari fu mu nekk nii cuuraay nañ, takk nañ fer, lu ne def nañ ko, terewul seen jëkkër yi bàyyi nañ leen fa, dem xoole xale bu ndaw takk ko, dem xoole xale bu cekkate takk ko, ñu abandonné leen ca kër ga nag. Moo tax boo fi indee, moo tax Xemes bu fa indiwaan laa, moo tax xanaa xamoo Xemes ay kaawu ay wujje, ay njëkke yi, moom soowu ci. Moom xam nga ci lum soo ci li nga xamante ne ni moom mooy affaire am, mooy ay affaire diw siiw na. Moom daal ku siiw lay bañ a gis. Boo siiwee mu bëgg a xamante ak yow, Xemes da lay taalal live. Su la taalalee live, boo nekkee ku nooy, boo ñëwee ci live am, baalu ko àq, ay xarit ngeen. Soo ko oowee si suuf, baalu ko àq, ay xarit ngeen. Yaa ngi dégg? Wala su la live falee, nga am koo xam ne da nga koo xam ci TikTok bi par exemple, da ngay oo kooku ne ko diw de man lay live fal. Su ko defee diw boobu oo ko ne ko diw de nee na da nga koo live fal. Comprendre nga? Su ko defee diw def ko appel, dugal leen appel, ñoom ñett ñu waxtaan wala ñoom ñeent ñu waxtaan. Léegi bu xamantee kooku rek jeex na. C'est que Xemes moom moo bëgg nit ku siiw. Moom dafa bëgg nit ku siiw parce que dafa nekk Pikine, wër sabar yi, wër tànn beer yi, wër a wër a wër, mi ngi noonu, gis nga, mi ngi noonu, daa wër a wër a wër ba taal dàll yi dagg. Siiwul, bokk na théâtre. Xemes jël nañ ko si théâtre yi, Xemes jël nañ ko si clip bi, taxul mu siiw. Xemes def na théâtre, taxul mu siiw. Xemes def na mannequin, ah, mannequinat, taxul mu siiw. Xemes daal lu ne dugg na si, dem na groupe, bokk si groupe fecc, Xemes taxul mu siiw. Léegi nag si TikTok bi la ñëw, taal laay fam, commencé di dugg si vie wu jàmbur yi. Ah, mu ne ah, xaaral ma def stratégie bi, su ma duggee si vie wu jàmbur yi, gars yi dinañ commencé ñëw ci man nànk-nànk. Yaa ngi dégg? Loolu la de. Léegi nag boo ragalee, danga naan kii damaa ragal làmmiñam bi. Waaw, nee na day tàpp nangam taanam mu de to sotti si ndox. Xam nga affaire yi jàll, di la jaay affaire yu vulgaire, di la jaay affaire yi jikko caga daal. Léegi yow boo ragalee li muy def, yow xamoo ko, da ngay ragal làmmiñam bi. Noonu la demee.